الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Tey ñu ngi fii ci 5 fan ci weeru koor di màggalu Serigne Souhaïbou. Ñu ñëw fii ci kër Serigne Abo moom Serigne Modou Habib, ñu fekk fi Serigne Modou Mbacké moom Serigne Moustapha Absa moom soxna moom yi. Ñu bëggoon mu sànni ay kàddu rek ci bis bi. Sëñ bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree bu baax a baax, ana bàyyi la nga nuyoo rek sànni ci kàddu, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di nuyu waa seen bi ci njiitu sëñ Saliou Niang, di nuyu mbokk yi ñu fekk yëpp, di sant Yàlla bu baax it comme ni ko waxee ci weeru tedd yi nga xam ne mooy weeru Ramadan, ci fekkaloo gum gim nu ko fekkaloo, ñu ci fàttaliku ci guddi gi, ci bis bi, jàmbaari lislaam ju mag jooju di Cheikh Souhaïbou Ibnu Cheikh al Khadim, muy ku màgg, ku yéeme ci lislaam ak lu baax, ndax yaakaar naa bari na ñu taxawal ay daara ci réew mi wala ci dëkk bi, loxol Sëñ Souhaïbou bu gënu ja ci daara Sëñ Souhaïbou la ñu nekkoon, jàng fa alxuraan ba xam lañ fa war a xam, dem taxawalaat yeneen daara. Kon mën naa ne fu li fu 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 taalub lislaam di tàkk ci réew mi ci jamono ji ñu toll, mënees naa wax ne loxol Sëñ Souhaïbou bu ma nga ca. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla mu dolli ay leer ci moom, di ñaan Yàlla mu dolli yërmande ci moom. Njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyit, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci suuf, ñoom ñëpp Yàlla defal leen tawfeex, defal leen jàmm, yàggal leen fi. Yàlla def it ñu koy defee fii ñu nekk nii, comme ni nga ko waxee, ci kër Sëriñ Abo moom Sëriñ Modou Habib, di doomi soxna Maam Faati moom Sëriñ Souhaïbou, di sunu xarit, di sunu wóllëre, di sunu lépp. Day mel ne daaw defar nañ ko, dajowoon nañ fii def ci waxtaan ko it, bu Yàlla dogalee ñu dajawaat fi, comme ni nga ko waxee rek, ñu sant ci Yàlla baax a baax, di ko ñaanal moom it di Sëriñ Abo, Yàlla defal ko tawféex, ndax moom it wax dëgg Yàlla liggéeyub maamam bi di liggéeyub lislaam, di liggéeyub Sëriñ Tuba, mi ngi ci am ab taxawaay bu rafet rafet. Jàpp naa ne fan yi ci ginnaaw rek, bu yàggul dara, ci weeru rajab bi, gis nga daara jooju nga xam ne mi ngi ko doon taxawal foofa ca Afe, te loolu lépp ngir bëgg dundal lislaam rek moo tax mu di ko def. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla kattanal ko, defal ko tawfeex bu baax a baax. Mu daal noo ngi bég loolu daal ci teew gi, di ñaan Yàlla mu faj aajo julli ñëpp, waaw.
Sëñ Modou, xam naa duñ la bàyyi, occasion la, réew mi ñu ngi bëgg a dem ay élection, te am ngeen, yaakaar naa citoyen yoo ngeen, bu dul simple tamit citoyen ngeen, am ngeen àq ci réew mi tamit, am ngeen tamit parole ci réew mi. Ban conseil ngay joxe ci ñii di tànn réew mi ak nin ko war a élection yi di ñëw daal, ban yaakaar nga ci am ci réew mi, ban situation la war a nekkaat?
Waaw, loolu lu am solo la, ndax xubbul watan minal iman, yaakaar naa loolu xadis la wala boog wax la ju ñuy wax ju am solo. Kon jàpp naa ne ku ne ci réew mi tey ab jullit dëkk Sénégal, war ngay fexe bay am daal aw gisiin boo xam ne rek moom ngay gis ne sa réew bu ca nekkee dana tax mu nekk réew mu dox, mu avancé. Loolu nag ci jamono ji ñu toll nii, jamono la joo xam ne daal maanaam jàpp naa ne responsabilité bi gën a kawe mi ngi maanaam mi ngi tënkuwaat ci nit ñi. Waaw, nit ñi nga xam ne ñoom ñooy tànn. Waaw, ñu xam ne daal réew moom du caaxaan. Sa carte bi nga yor ci nga mën a taxawale lu baax, waaye ci nga mën a taxawale maanaam ab safaan. Kon jàpp naa ne war ngaa waslu àq bu baax a baax, bañ a doon koo xam ne rek yow da ngay tañax tañaxi rek, waaye ñi nga xam ne ñooy 10 candidat yi ak 9, war ngay fexe ba toujours nga di leen déglu, di bàyyi xel seen i discours, di xam ku ci nekk sa aqliya fi sa sam xel ak sa programme bi nga yor ak gis-gis yi nga am ak fi nga bëgg a jëme réew mi, nga di ko déglu bu baax, ndax loolu dana la may nga mën a am ak xàmmee ak ràññee. Su ko defee loolu dana la dimbali ci boo jëlee sa carte di ko sànnit, Fa nga ko sànni Yàlla mën na caa def tawfeex ba foofa doon fi nga xam ne rek mooy jëmale réew mi ci kanam. Waaw, bu fekkee foofa Yàlla defut mu gañet, yow sa yéene àgg na, te innamal a'malu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Mu mel ne kon yow musaahama ba nga def mooy jël sa carte dugal ko ca biir fa ñuy wootee, ak donte ka ngay wooteel sax moom gañewut, waaye yaa ngi ko teg ci ay teguwaay yu wóor wóor, loolu jàpp naa ne rek ci am tuyaaba, ndax loolu day bokk ci bëgg sa réew, bëgg sa réew amassé. Kon responsabilité bi jiitu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy fale. Waaw, beneen ba ci topp mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn, ñoom it war nañuy fexe bay am ragal Yàlla, di am taqwa, maanaam xam ne nit ki li ngay wax war ngay fexe ba muy doon loo xam ne nii looy jàpp jëf la, ndax kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun, di wax loo xam ne yow dalay leen waxi politique rek, waaye xataa iza ma naala bugyatahu baxa. Waaw, loolu baaxut. Ñu ko borom téere bi de wax, ajaban li rajin an yanaala wilayatan xataa iza ma naala bugyatahu baxa. Waaw, yaa ngi bëgg a am ak pal, bëgg ñu fal la nga falu, waaye la nga wax lépp bëggoo rek, bëggoo lu dul rek maanaam ñu fal la. Soo demee ba am li nga bëgg rek nga daal di bew nekk ci leneen loo xam ne du bokk ak lay jëmale waa réew ma kanam, lay jëmale réew ma ci kanam. Loolu jàpp naa ne candidat yëpp war nañoo wattandiku loolu, di am di yëg daal responsabilité bi nga xam ne nii moom la ñuy woote, moom la ñuy incarné, ñu yëg ko, doxal ko, fexe daal ba dëggu. La sëñ Blaat waxoon rek ne, yaakaar naa danaay dégg ñu koy faral di wax ne sëñ Blaat Abdou Diouf la ko waxoon wala bokk ci ñi doon kii, da ngay fexe ba di nangoo wuti, te boo amet nga di ko séddale, te booy séddale nga di ci gën a néewle. Waaw, loolu xam nga maanaam lu am solo la. Ala kulli xaal daal moom dëggu, waaw, bokk na ci li nga xam ne daal moom soxla nañ ko ci ku ne, waaye ki nga xam ne njiit la, jàpp naa ne ci kooku lañ ko gën a soxla. Te réew mi nekk réew moo xam ne nii dafa naqaree defar, wax dëgg Yàlla réyut gën a rëy bi. Ba noppi mboolem li nga xam ne ñi ngi koy soxla ci li war a mën a yóbbu réew ci kanam lépp Yàlla def na ko fi. Waaye li des rek mooy loxo yu dëggu, maanaam loxo yu set ak njiit yu dëggu. Loolu nag jàpp naa ne buñ fexee ba am ko rek, loolu Yàlla mën naa def tawfeex ba yaakaar daal mën naa doon lu dëggu dëggu. Kon daal li am solo rek mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy fale daal, ñu doon ñoo xam daal dañu yor seen i bët ak seenum xel di xalaat, xool ci ñi nga xam ne ñooy woote ne ñoom ñoo bëgg a jiite réew mi. Waaw, ñu dul leen déglu bu baax. Su ko defee nag kenn ku ci ne ci mbooloo mi, ka nga xool ba gis ne kii sam xel dal na ca, discours bi doy na sam xel, li mu wax kii na la, waaw, su boobaa kooku nga wooteel ko. Waaw, li ci des nag moom ci loxol Yàlla la. Waaw, waaye jàpp naa daal ñaari yooyu lu ci am solo la, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wooteel candidat yi ak candidat yi seen jëm bopp, ku ci nekk am nga ci responsabilité. Responsabilité bi jiitu nag mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy wooteel candidat yi, ndax ñoom ñooy fal, ñooy folli. Waaw, waaye ñi nga xam ne it ñoom la ñuy wooteel it, seen responsabilité bi jiitu mooy dëggu. Waaw, xam ne mbooloo mi buñ leen jiitaleet, jiitalu ñu leen pour ne ñoom dañ leen a gën wala yu mel noonu. Waaw, ab dogalu sunu borom la rek ak ay mbir yoo xam ne nii mooy li am, ndax ñëpp mënuñoo maase nekk njiit, kon il faut que am koo xam ne mooy ne ci kanam. Waaw, su ko defee kooku nag daa war a doon ko ku am yërmande. Maa ngi fàttaliku benn ci bëkk néegi Sëñ Saaliw yi, ku ma si mas a dégg ñu waxtaan, mu ne sëriñ bi muy bëgg a jox sëñ Béthio dëkk bi, da ko yónni ne ko demal wax ko sëñ Mourtala di yëgal ko. Nee na bi ma ñëwee mi ngi fekk sëñ Mourtala di jàpp, ma ne mu wax ko. Wax baagal ne sëñ Mourtala ne ko waaw loolu de moom baax na. Ba yàgg mu teen ci kaw. Ne ko waaye moom lu mën a am daal na am yërmande ci nit ñi rek. Waaw, xam nga loolu lu am solo la, wax ju gàtt la waaye wax ju fees dell gi maanaa la. Na am yërmande ci nit, comme yërmande lu am solo la. Waaw, kon ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi, loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax, def ko daal leçon boo xam ne ñoom ñëpp war na ci mën a jànge.
Sëñ bi nga baal nu sax, xam naa yow doo nitu politicien, xuusoo ci, waaye analyse kan nga, borom xam-xam nga. Sëñ bi, at yi lu nu fi dal ci manifestation la jóge daanaka. Yàq lu bari, ay nit dee, te droit de manifestation dafa am ak yooyu yi, maanaam di aaya yoo xam jërut aaya wala di lim nu yàqal, yaakaar naa fi nga teg nga ci sa bët, li ma bëgg a laaj leer na naañ. Loolu ban conseil nga ciy joxe?
Waaw, day am solo. Ginnaaw li am moom am na ba noppi, ñu fexe daal ba lay ñëw. Léegi ñu jàngate ci li am nii, ba fexe ba li ñëw loolu bañ a am. Te jàpp naa ne booy déglu ci ñenn ci candidat yi, ci seeni discours, loolu da nga ko ciy seetlu. Waaw, mu mel la ñu bari daal loolu ñu ci def attention. Te loolu lu am solo la, nga xam day mel daal jafe-jafe yëpp daal li ko indi mooy loolu, maanaam nit ñi, nit ki day soxlawoo am jëmmi maanaam xurriya, am liberté ci sa bopp.
Ndax nit ki maa nga tënk ko ne ko yow doo fi waxee, soo amee sa naqar doo ko feeñal. Te loolu ni ñu tëggee loi réew mi mu jox la droit yow nga mën a génn ci mbedd mi, ñu war laa mën a encadrer, loolu lépp amut. Waaw, soo génnee am ñeneen ñëw ne la doo fi defee lii, bu ko defee loolu lépp mooy indi jafe-jafe yëpp daal. Waaye bu fekkoon ne xañ na dañ leen a bàyyi ku bëgg a feeñal sa naqar ñu bàyyi la nga feeñal ko ba noppi ñu encadré la ci façon boo xam ne nii daal du am benn jafe-jafe. Jàpp naa ne loolu lu bari bari ci jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fi ci ñiy faatoog ak di yàq yeeg yu bari bari, loolu mën naa bañ a am. Waaye bi nga xam ne loolu amul nag, day mel ne loolu moo indi jafe-jafe bi. Kon nit ñi dañ leen a war a bàyyi li ne ci seen xol, li ne ci li nga xam ne naqaral leen te mënuñu koo denc, su ko defee la ñoom ñu koy génne wax ko. Te jàpp naa ne képp ku fi ne ba di ko tere, suñu delloo 12 at ci gannaaw, yow ci loolu rek nga nekkoon, maanaam doonoo woon koo xam ne da ngaa toogoon doo wax wala yu mel noonu, wala ñu lay indil ay yow da nga daan génn. Waaw, ñu bàyyi la nga nekk sa liberté, loo bëgg a wax wax, loo bëgg a lijjanti dem ci télé yi di wax. Te lay mel ne boo demee nag ba falu nag, léegi day mel ne yow la nga doon xeex ngir bañ ñu maanaam loola bañ a am, muy tënk nit ñi ak yu mel noonu, boo ñëwee day mel ne loolu ngay indiwaat. Waaw, day mel ne gaa ñi loolu la ñuy def, te loolu amul benn njëriñ. Dañoo war a fexe daal ba niñ leen bàyyee woon ñu nekk seen liberté, loo bëgg a wax wax, loo bëgg a def def ko, te kenn andi lu benn jafe-jafe. Soo demee ba falut, nga bàyyi nit ñi maanaam ñu nekk ci loolu rek. Waaye bu fekkee yow boo xasee falu rek da ngay daal di bëgg a doxal dictateur wala nga bëgg a nekk ci loo xam ne nii day tax nit ñi du ñu am ak ubbeeku seen bopp. Waaw, te nag fi ne nit moom bu demee ba xamatul nu muy def rek, moo waral rek violence yi di am, muy génn di toj di yàq yu mel noonu. Waaye jàpp naa ne ku bëgg a wax, soo ko bàyyee, soo ko encadré, bàyyi ko mu wax, luñ bëgg a def ñu def ko, jàpp naa ne benn jafe-jafe mën naa bañ am. Waaye nag li fekk ñu ngi lay tënk ak naa la defal nii, bul def nii, nangam ak nangam, di la sonal ci ay kii, moo waral nit ñi rek dem dañuy toog ba yàgg rek ñu daal di doon ñuy fépp, jafe-jafe bi di am. Loolu nag ñii ñëw dañ cee war a jëlee nag ay leçon, xam ne loolu du solution, maanaam du aw yoon pour mën a amal jàmm. Waaw, yoon wi daal pour mën a amal jàmm mooy nit ñi ñu bàyyi leen seen liberté. Ku bëgg a am, ku am sa xalaat bëgg a wax, ñu bàyyi la nga wax. Waaw, bu ko defee nag léegi ñu encadré leen nag. Waaw, su ko defee di leen wax it li nga xam ne nii ca la ñu war a tënku. Waaw, xam nga léeg-léeg nit boo ko bàyyee lu ko neex wax, mën naa wax it ba wax yoo xam ne nii. Waaw, ci misaal comme ni ñuy def di saaga sëriñ si wala ñu dugg ci ay mbir yoo xam ne nii baaxul. Loolu jàpp naa ne ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite réew yu mel noonu waroon nañoo indi ay loi wala ñu indi daal ay mbir yu leer yoo xam ne ni suñ ko defee nit ñi danañ ca tënku ba xañ na loolu mën naa bañ a am. Waaye du teet nit ki da nga am sa liberté, loo bëgg wax wax ko. Waaw, yëpp daal xam naa ne ay yoon la yoo xam daal lu am solo la daal. Ñii ñëw moom ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ne daal nit moom waxtu woo ko tëjee rek tënku ko nekk doo fi waxee, doo fi defee nag, moom jafe-jafe am na. Waaw, waaye nag soo ko bàyyee ba noppi encadré ko, loolu dana tax la mu bëgg a wax dana ko wax, te benn jafe-jafe mën naa bañ a am. Waaw, loolu lépp daal xam naa ma comme ni ko waxee rek, mbiri politique moom dama cee kii mu ci loolu, waaye
Macha Allah,
réew moom boo ci nekkee il faut que nag wax dëgg Yàlla, rawatina ma situation yi réew mi fi mu toll nii, ala kulli xaal waaqe bi moom da nga ko dund far force. Moo tax nag du ñàkk da nga ci am ay gis-gis. Kon it moom loolu rek moo indi wax ji, waaye loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf sëñ Modou.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di wax daal ndax gis nañ sa taxawaay it. Waaw, léeg-léeg ñu ngi siifar gis waxtaan yi ngay def ak leeral yi ngay def, ndax yëpp it maanaam dafa am solo. Ndax réew moom day toll foo xam ne nii di leeral nii day tax nit ki day mën a jariñu. Nit mën naa ne fu sori waaye ma ngay jariñu, te yow mi koy def sax yow doo ko xam. Waaw, te loolu dafa am solo, te loolu lépp maanaam tuyaaba da ciy juddoo ak yu da ciy juddoo. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax ci loolu, di ñaan Yàlla gën laa dëgëral seen bi, Yàlla def ci tawfeex bu baax a baax, mu dem ba bokk ci yi gën a ràññiku ci seen yi, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ. Benn laaj nag du mën a ñàkk moom. Ministère yi ni ñu koy fale bu bari yeeg député yeeg yooyu yëpp, yooyu mënul dellusiwaat, amul beneen conseil bu ñu ci joxe ci l'islam wala ci turu démocratie sax?
Waaw, xam nga ak bariwaay moom daanaka liñ daan wax ne suñu son bi moo ko daan nee na buñ ne leen lii baax na waaye lii gën, seetal la gën.
Waaw.
Jàpp naa ne lu néew loo xam ne nii man nga koo taxawal te mën a def lu bari moo gën lu bari loo xam ne boo ko defee daanaka bariwaay nga defee ne te daanaka sax doo xam lu muy jariñ.
Waaw.
Kon daal fi ne li am solo daal mooy réew moom daal fi ne toll na foo xam ne moom laaj na li fi nekkoon nga xam ne moom dañ koo doxal ab diir ay ati at te gis ne lii amul benn njariñ.
Waaw.
Laaj na daal fi mu ne ci jamono ji ñu toll nii ñu changé lool nag wax dëgg Yàlla.
Dëgg la wallaay ndeysaan.
Waaw, ginnaaw moom boo xoolee 60 ba léegi loolu mooy li fi nekk.
Waaw.
Ñoom liñ mën lépp def nañ ko. Kenn du wax ne ñàkk ñoo def, moom am na luñ def.
Waaw, dëgg la.
Waaye nag boo xoolee jàppal ne bu ñu defee 10 mënoon nañoo def 100. Waaw, waaye ginnaaw nag léegi ñoom ni ñu mënee wane nañ ko. Ah, ñoom it dañoo war a nag pour suuti léegi ñu seet ñeneen ñoo xam ne nekkuñ woon ci système, maanaam nekkuñ woon ci loolu, ñoom ñu bees lañu. Waaw, bu ko defee ñoom ñu am yeneen xalaat, yeneen giseen yoo xam ne yees taq yees paq lay doon. Su ko defee ñoom it ñu jox leen. Su ko defee ñoom it ñu xool ba xam naka lañ mëne. Waaw, loolu xam nga maanaam lu ci am solo la. Waaw, waaye fi ne bari waaye ministère yi boo xoolee daanaka ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, loolu rek daanaka mooy li fi nekkoon. Waaw, te boo xoolee nag ñeneen ñi mujj ñi, ñoom ni ñuy waxee, su fekkee yaa ngi leen déglu, day mel ñoom ñoo gën a tënku tuuti, ñoom ñoo gën a gàtt tuuti ay kii. Lu ñee daan def lu baree bari, ñii dañ ko wàññi bu baax a baax. Waaw, su ko defee nag loolu nag jàpp naa ne mooy li gën. Su fekkee loola su amee dana mën a lañ bëgg a doxal lépp danañ ko mën a doxal. Waaw, te du doon lu baree baree bare bari. Jàpp naa loolu mooy li gën. Waaw, ndax bu baree daanaka day nekk ab aw yoon pour mën a tasaare xaalis daal, yàqate xaalis, ndax ministère bu ne fi ne la cay waaw la cay juddoo ak la cay mbir cay xew kenn du xam nu mu toll, nga mën a bëgg ci am na 30 wala 40. Loolu su maanaam dafa jëkk day ba te xoolal benn milliard rek, maa li mën a def benn milliard rek li mën a def. Waaw, léegi nag ay junni junni milliard, loolu xam nga wax dëgg Yàlla jàpp naa ne kon warees naa fexe daal ba teg ko nag ci anam goo xam ne rek anam gu tënku lay doon, ba noppi nekk anam gu dëggu. Ña ngi koy jox it nga tàggat leen ba nga xam ne rek buñ ca nekkee dañu nekk mu xeloo na ci loola, ma nga xam ñoom danañ ko maîtriser, man ko yor. Waaw, su boobaa loolu moom jàpp naa ne maanaam dana yombal lu bare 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 bare. Waaw.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Mbacke doon nu indil moom sëñ Moustapha Absa. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.